Tey ubbi nañu xéwal yëpp tey. Ak cant ak ndolleen rek la. Li ci sëriñ bi dëële, Yàlla dëële ko ci. Day mel ni yaakaar yëpp dolli ko. Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Nii mu demee, sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax moom day waxtu yi daan na ko fekk mu koy melal nii. Ñu Sëriñ Tuubaa dimbalee ba mu mel nii, barkeelu nañu ca noonee mu daan def ba yëg ko ci ndimbal, sant ko rek moo ci tegu. Looloo ko may pencam nii kat ne ci li sëriñ bi bëgg rek, di ko ko sant leen guddi ak bëccëg. Maa ngi koy wax ci bëccëg, nee naa leen Sëriñ Saliou bi mu toogee toogaayam dellu si doon Sëriñ Tuuba, waxu ko rek, da ko jëf. Te li ci gën a ràññeeku ci jëf ji bokk na ci Cheikh Béthio. Noonu yi mu ko def, jaar ak moom fa Sëriñ Tuuba daan jaar ak góor ñi. Mu mel ni ci sëñ Madiba Sylla la ko mujj def, la ko mujj def. Boobaag ba mu koy def defaat 1987, Sëriñ Saliou ci boppam moom mii la ko def. Fas yéen woote ni day yeesal yoon, yeesal bi nag moom la ko ànd.
Waaw.
Mu mel ni moom la Sëriñ Tuubaa diggee woon, ñaan ko ni nañ ko ko def la. Day mel ni Sëriñ Saliou bu mu jógee ci moom la jaar ngir gindi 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 jullit yëpp, gindi murit yëpp ci ni Sëriñ Tuubaa bëggee woon bisam bii nu màggale ko. Loolu moom ci lu leer nañ. Kon moom santaat nañ ko daal, mu gudd mu gàtt, sant nañ. Maa ngi leen di sant yéen ñii, yéen ñi ma ko àndal, góor ak jigéen. Xam naa ku ci mel ni Babacar Diouf ak Ousmane Fall Sarr, xam naa coono yee leen jàpp ak ñenn ci gaañ yi, waaye ku mel ni Thiaw Sow mi ngi fi, jëwriñ Gadiaga, jëwriñ yu mag yi am na ñu fi teew, waaye maa ngi jàllale kàddu yi ci ngir ngeen jot leen doon sama cant mboolem seen bokki taalibe yëpp ci sant bu ma leen sant ci nii ngeen ko amee. Li may wax leer na leen, mel na ni noppal ngeen ma noppal boo xam ne màggal gi cant bu rëy da ko cee war, ndax nii ko organisé tëral ko, mu mel ni yéen a ko tëral, dox ko, nag yi yéen a ko jënd, giléem yi yéen a ko jënd, ci lu ma yëgul. Xam naa ku ma ko wax sax dina jaaxle. Dootul lu man daal du damay tëdd rek ñu may wax ni mu def, waaye xaw ma lu nag jar, waxaale wu ma nag, waxuma ak éleveur, waxuma ak kuy jaay nag, ba fii may waxe xaw ma it daanaka la lu nag yi lu ngeen ma ci waxul xaw ma ko ci. Loolu mooy cant bi gën a rëy. Man li ma defal dama ko yëg lool, moo tax ma koy wax ak cant rek laa ci jublu nag, ndax lu mel noonu waroon naa cee man na léegi, wala man na ci di lijjanti, wala ma ciy wax ak a waxaale ba sonn, waaye loolu yëpp fekk ma ci. Li ma bëgg lépp def ngeen. Kon maa ngi leen di sant, Yàlla nañ ko yàgg a ànde, te ngërëm lu ngeen daan am ci màggal Yàlla na ko Sëñ Tuubaa ful. Waaw, moom day mel ni lii xew ren ci màggal gi ak ni ñu waaje màggal Fan des ci màggal gi ñu ubbi barabu sëriñ bi, ubbi ko niñ ko ubbee ci kanam àddina, melal barab bi melokaan yi ñu ko melal. Barab bi day mel ni nu mu mel rek yées na na mu waroon a mel, ndax borom de ku fa tëdd jar na lu ne. Foofa ay pare yu or lañ fa waroon di wërale ak i jamaa, luñ fa def rek waroon na ko ëpp. Waaye nag ma wax dama sëriñ Cheikh waxoon ba ma koy jox matériel foofu, barab bi nii luñ fi def yées na ko, waaye liñ fi def dëppoo na ak sama man ak sama bëgg. Kon waaye lañ fa def lu mu mag lu mu kii lu mu rëy rëy dëppoo na ak sunu bëgg ak dëppoo na ak sunu man, mooy def nañ fa kenn sunu kàttan. Loolu yi wax dëgg Yàlla ma ne sul wax ba eggal te duñ ko mentionné, duñ ci taxaw sant ci bokki taalibe yi nga xam ne waxoon naa ko fi nag, newoon naa leen ku xool ba barabu Sëñ Béthio bi noppi te sa dërëm demu ci di nga am gàcce. Waxoon naa ko de, xamoon naa ne dinañ ci agsi nag. Am nañu xool ba jëf jooju romb la maa la détail te jëf ju la xasaraw jàll na. Yow booy boo wuti jeneen feneen fooy amewaat ngërëm, waaye jooju jëf moom raw na. Moo tax ab taalibe daa war a yeewu, daa war a yeewu ci ànd ak sëriñ ci lu koy digal. Nun nag dañoo am tawfeex, murit yëpp am tawfeex sax, waaye nun cantaakoon dañ cee raw, ndax nun lu nu jëf rek ci ndigal lañ ko. Waaw, lu nu jëf ba ci màggal bii, ginnaaw bu ñu waree muy ay murit, Sëriñ Saliou ci jox ndigal Sëriñ Béthio ba mu melal ko nii mu ko mel, moo ko ni na nga wax seen mbooloo mi nañu jëf màggal te fonk digal ko mu gàmm xasida yi. Moom mu ni boole na ci 17 avril, ndax mooy ci bisu cant, moom cant gi la ci jub, moo tax mu boole ko ci. Dëppoo bi Yàlla bëgg, dëppoo bi Sëñ Tuubaa digle, mooy cantaakoon bu mag. Ndax màggal bi kat bu leen fàtte ni cant boobu rek ak cant rek la. Maa ngi kepp ak cant bu rëy, bu bari tawfeex, bu mën a sowe àdduna. Yërmande yi Sëriñ Tuubaa rek moo àgg foofu ci mu woote bis bu mel nii, misaale ko ci àdduna bi. Nga xam ne tey ñeneen Chine wala Japon wala États-Unis man nañoo màggal bis bi ak moom. Fu mbindeef nekk war ngaa mën a màggal bis bi. Yërmande rek moo tax nañu forox gaay di alawtiku ndigal yi. Am nañu tawfeex, lu ma leen wax rek ci ndigal laa ko waxewu ma bakkan, waxewu ma sama xel. Li may jëf dañ ma koy jëf loo. Noonu ma ko waxee ba ci dem, nee naa leen ñun at mi ci li ñu ne te ngeen xam ko, du loolu ndimbalul Sëriñ Tuubaa duñ ko man, du tiitaroowul, maanaam nag jaayoowul ko ñun, dañ koy wax ngir sant ci sëriñ bi. Waaw, waaye bu ñu dimbalewul loolu duñ ko man. Ndimbalam ak rek képp lañ ci yaakaar. Kon maa ngi leen di sant bu baax ci jëf yooyu yëpp nga xam ne jaar na. Ndax bu ma nee barab bi daa gën a yees, waaye Jannatu Salaam mi ngi woon ci sësaloo moom, ñu waroon koo àggale. Te bi muy àgg daanaka 2 weer wala 3 weer moo des ci màggal. Te suñu doole yëpp, suñu pas-pas yëpp dañ koo defoon ci Jannatu Salaam, ndax sëriñ bi ci ak bëggam ndeysaan daf maa waxoon ni ma dafa bëgg a màggal ci Jannatu Salaam, daal di soppi dogal, ñu nangu ko.
Te kanam la jëm. Ku ragal bokkoo de. Ah, kanam la jëm. Maa ngi am mébét sumb ay liggéey. Bii nag moom ginnaaw bu ma ci tàggoo Sëriñ Bass mi nga xam ne moo fi Sëriñ Saliou, barab bii nga xam ne day këram, kër sëriñ bi nii mu mel day mel ni nag dootul ab sax ci ñun. Ñu war a bàyyi barab bi mu mel nii. Jóg nag daal di ciy taxaw. Xajuñu ci. Man nañu déwén ñu màggal ci incha allah. Nii ñu def jàmmatu salaam, nii ñu def barabam, nii ñu yore dundum ndongo yi, buñ ci jógee dogu ci déwén waxtu wii danañ ko mën a ubbi màggal ci, njaboot bi màggal ci, bokki taalibe yi màggal ci. Ndax danañ ko defee noo xam ni ay barab lay doon yoo xam ni ay mbaari siyaar dana ci ne, ay kees dana ci ne, kees yi soxna yi dinañ ci ne, kees yi jigéen ñi, kees yi góor ñi. Sunu barab lay doon ñun ñëpp. Jàpp naa ne jëkkoon naa ko fee jàpp ba waroon koo def, waaye ay yëf tax ma bàyyi woon ko. Waaye fi mu ne nag dara doxatul sama diggante ak jëf ko. Dinaa ci waxtaan ak ñi ma ci war a waxal. Ñu bu ko defee ngeen yëg ko, danañ ci def ay waxtaan, dinaa ko wax jëwriñ Ousmane Fall Sarr. Bu ko defee ñu def ci ay ndaje, waxtaane ko, xool nuñ koy tëral. Am naa ci ay xalaat. Waaw, barabu sëriñ bi gaa ñi ñoo nga fa di defar. Waaw, di ko parfumé. Am na ñoo xam ne bitim réew lañ jógee indaale ay jus Guerlain yuy jar ay millions yu bari, ay extrait de jus. Boo jubee barab bi muy xeeñ. Gaa yi tàmbali nañu di def addiya ca biir. Nee naa leen addiyaam jooju na mel ni barabu maam Cheikh bi rek. Dañ koy jël muy liggéeyal sëriñ bi. Luñ fa def ñu liggéeyal ci sëriñ bi. Addiya Sëñ Béthio duñ ko dugal fu ne. Addiya Sëñ Béthio dañoo war a settantal fa muy jàpp naa ni foofu lu fa génne, te wóor na ma ni dafay génne dina ko mate. Lu fa génne ñu liggéeyal ko ci sëriñ bi. Jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne murit yëpp ci war a jëf, te rawatina ñun ca Sëriñ Muntaxa bu diglee kenn waru ñëw jiitu ci ndigal lool. Amoon nañu tawfeex bi mu wootee université bi, ñu def ci suñu jëf, defoon nañ ci lim bu am solo. Waaye màggal gi, maanaam màggal gi, jumaa ji mooy màggal gi. Jumaa ji daa war a foofa lépp, amul fuñ koy, buñ ko yéem, buñ ko xeeb, buñ ko yéem. Nan ko dajale te waaj ko te joxe ci sunu addiya. Jot na sëkk fi mu ne. Fi mu ne moom dafa jot. Kon ñun am nañu ab liggéey bu ñuy xaar. Foofu laa yemandi ndax bugguma buure bopp yi, waaye li ma am ci ay naal ak ay mébét te dara génn ko ci nag, amu ci dara lenn loo xam ni day génn sëriñ bi. Bëgg naa daal Yàlla na yeex, Yàlla na yeex. Bis ma fi jógee ñu ne moom day nangam ak nangam ak nangam. Bëgguma mujjee puso ba mu réer. Kon gaa yi dana yéex. Kon gaa yi nañu takkaay waat te góorgóorlu waat Bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yàgg di nga wér. Dina fi yàgg. Dafay yàgg, dafay wér.
Te xam ni liggéey rek a war, jeex tàkk ci liggéey bala am jot waajal siyaar boo xam ni, ndax bi ma waxtaanee ak sëriñ bi damaa bëggoon ñu siyaare ji ko, waaye mu mel ni dafa xat. Màggal gi Suba du férié, te bu ma jàppoon dama bëggoon lendemain màggal ñu mën a dem siyaare, waaye bi ma xamee ne du férié la, mu mel ni am na ñoo xam ne ñibbi nañu tey, ma ne kon dama koy jàpp, damay bàyyi ba gàmmu ga weesu, ñu jàpp bis boo xam ne maa ngi ciy wax ak sëñ Pape Ndiaye président sànq, mu ne ma da ngay bàyyi ba ñu gàmmu ba pare ñu jàpp. Jotoon naa cee waxtaan ak sëriñ bi. Kon boobu siyaar nañ ko waaj gaay siyaare ji kër Sëriñ Saliou, sëñ Bass ma nga kër Sëriñ Saliou jógu fa, nan waaj siyaare ji ko fësal sunu mbir. Waaw, na dama bëgg nu nu àndee woon magam bu baax, nu àndee ak moom noonee, àndi nu naw, àndi nu wu lal ak tal, gu lal cofeel, gu lal ak bëgg, ndax ñoom de loolu rek lañu mel, rawatina moom mii nag. Waaw, kon mbir maa ngoog. Maa ngi nuyu Sëriñ Libaas Laay mi nga xam ne ñu ngi ci suñu biir, di ab sang, di ku baax, di wëlëre sëriñ bi. Tuubaa dara du fi xew te ñëw, màggal bi moo ko tax a jóg, waaye bu ginnaaw bu ñu siyaare ba noppi daa taxaw ñëw siyaare si màggal bi jot mu def ci ak woyofam ak mbaaxam. Maa ngi koy sant bu baax, di leen wanalewaat ak moom, di leen wax ni jëmm ju baax ni sama wëlëre la, te moom day cofeelam foo ko takk weesu. Bi may mujj dajeeg moom léegi mu def ñaari ay bis ci dëju jaraaf yu sundóo yi, waaye ndeysaan bi ma séenee ci biir mbooloo bi dafa jóg, ndeysaan daal di daw laxasu, muy jëmm ju baax a baax a baax. Laay Maxtaar, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la bëggee, di sant sa teewaay ci suñu biir. Dina waral nag ak mbooloo mu taaru mii, mbooloo mu sëriñ bi moom Cheikh Béthio. Ñii de ay jaamam la, ñu ko sopp lool, ñu ko bëgg lool, ñu jeex ci moom tàkk. Ginnaaw bañ ko noppee gis ci saa yi, seen pas-pas yëpp ak seen yitte yëpp dañ ko jëmale ci moom. Ma lay seereel loolu, di sàkku nga ñaanal leen, ñaanal njabootam góor ak jigéen. Sunu waajur bu jigéen mi ngi fi, soxna Aïcha, sunu waajur bu góor mi ngi fi, Baay Murid, moom rakk suñu Béthio la, ñoo bokk ndey ak baay, moom moo fi sëñ Béthio ci sunu biir. Ñaanal leen ko mu yàgg fi tëwér. Waaw, loolu daal laa amoon ci ay kàddu, foofu lay wàccee kàddu yi te di leen ñaanalaat, waaw, di ñaanalaat mbooloo mi, sëriñ bi kàttanal leen, jox leen ay xéwal, ndax li ñu yenu ay xéwal yu bare moo koy def. Maa ngi ñaan ci barkeb bis bi suñ borom defal nu kàttan gi ak wér gi ak tal gi ak man gi, jox ñuy xéwal te luñ ci am liggéeyal ci sëriñ bi. Jaa ngeen jëf. Kon sëñ Libaas, maa ngi lay jox kàddu gi, bu ko defee nga man cee waxtaan ak mbooloo mi. Waaw, waaye pour ñu bëggee tuuti rek ñaan bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bokk nun ñëpp di sant sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi ci bis bu tedd bi. Tey ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom bi yàggal ko lool ci sunu kanam. Mboolem ndam yu rëy yi ko Yàlla may ci bis bu tedd bi, Yàlla nañ ko àndaat ak moom téeméeri màggal yu ànd ak wér, ànd ak tawfeex.
Siyaara bu baax sang bu tedd bii di Cheikh Saliou mu tedd bii nga xam ne tey moo jëmmal sang bu tedd ba sunu baay bi Sëriñ Cheikh Béthio mu tedd, nekk jëmm ju baax. Defe naa mbaax bi muy seetlu ci moom, ci moom mi la mbaax gi ne. Yaaram, mu ngi lay ndokkeel bu baax ci bés bu tedd bii, ñaanal la Yàlla gën a yokk say xéewal, gën a yokk ndam yi nga xam ne sunu borom mu la koy defal ci liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ziyaara sunu waajur yu baax yi nga xam ne ñoo fekk ay murit, mu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara bu baax jëwriñ Sëriñ Cheikh Papa Ndiaye bi, waaye di ndokkeel ci turu sëriñ bi mboolem taalibe yu tedd yi nga xamante ne ñoo fi teew yépp ci bés bu mag bi nga xamante ne defe naa ne àddina bi yépp ba ca àjjana ñépp yëg nañu tey bés bi.
Nañ toog tuuti, nañ toog tuuti, nañ egg suuf, toog leen tuuti.
Sëñ Saliou, mu ngi lay siyaare ci bés bii nga xam ne mbégte la moo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na bu dikkee rek àjjana dana yëg ni bis bi am na tey. Kon bu nu Yàlla wërsëgalee ñu bokk ci ñi teewe bis bi, dara duñ ko def lu dul sant ci Yàlla, ndax ku tedd gi Sëriñ Tuubaa moo ni woon: wa kullu aamin tuwaafini mawaahibuhu bal kullu yawmin tuwaasini bi minnaati. At mi de bi ma gàddaayee, at mi waral xéewal bi yépp, su 18 fan yi ñëwee ci kaw suuf, nee na keroog sunu borom dafay tàmbali dolliwaat samay may man Sëriñ Tuubaa. Te waxatuma sax at mi, waaye bal kullu yawmin tuwaasini bi minnaati, bés bu ne samay may day gën a dolli ko. Sëriñ Tuubaa nag dafa yor may yoo xam ne ku dul Yàlla mi ko koy sutti ak yonentam bu tedd bi xamoo may yi mu toll. Kàddu yi du sori lu dul rek nii ko ku tedd bi Sëriñ Saliou waxe ci ndigal yi nga xam ne moom la doon joxe ci ñun ñëpp. La ca gën a am solo, defe naa dafa nu bëgg defal rek tawfeex, ndax Sëriñ Tuubaa moom jàngal ni taalibe bu bëgg jariñu ci yoon wii, ñaar yi rek ngay làmboo: ku jariñu nga jariñu, ku jariñuwul nga jariñu. Tuubaa.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.